Fu may dem moom ñëpp xam nañ ko, ñaxtu national, ñi ma dëkkal sax xam nañ ko.
Ñaxtu national.
Fa laa jëm. Ousmane Sonko kay moom wax dëgg Yàlla mënul woote ba ma dëgg fa sama tànk.
Xam nga ni Terra Meeting doo ko dégg di dem ay ñaxtu national.
Lu tax loolu?
Terra Meeting bokkul ak ñaxtu national. Seydina Ousmane xam nga ni bu wootee moom keneen kuy woote da ngay sonn rek mais doo am dara.
Non, man bu ma doon dem, man ci opposition bi laa jëm.
Opposition bi nga jëm?
Waaw.
Sëñ bi, lu waral lool?
Non, ndax maanaam Ousmane Sonko la mu waxoon askan wi da cee deful dara. Réew mi da dafa dëgër.
Muy Sonko muy opposant ku nekk da ngay xool nooy def ba gagné population bi yooyu noonu, te man yooyu new ma si.
Jërë ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7, ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax neen ko baaxoo daan ak yéen saa su ne ci Sénégal 7, l'actualité en temps réel. Moo tax saa su ne rek nuy ànd ak yéen ci lépp loo xam te ne programme la, Sénégal 7 di ànd ak yéen ni ngeen ko bëggee. Tey nag ñi ngi fii ci marché Patte d'Oie, jour ji mooy 4, ñëwoon di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy militants yi ak sénégalais yi, sympathisants yi ci le 8. Le 8 nag am doxu ñaxtu national boo xamante ni opposition bi dañ koy amal, waaye ki nga xamante ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko amal fële ca Léopold Senghor li nga xamante ne mooy Terra Meeting, woo fa ñi nga xamante ne ñooy waa Pastef. Ñu fas yéene ñëw fii nag ànd ak ñi nga xamante ne ñooy militants yi fii fekk ak ñi nga xamante ne ay sympathisants lañu ak ñi nga xamante ne ay opposants lañu ak sénégalais yi nga xamante ne dañu apolitique, waaye tamit aussi rek réew mi ñel leen, fas yéene laaj leen li nga xamante ne mooy seen xalaat ci la bisu le 8. Toppal ma Amadou léegi léegi.
Ñun moom wax dëgg Yàlla dañu nekk citoyen yoo xamante ñun Sénégal mooy ñor, mais nag nekk ñu citoyen yoo xamante ni dañuy topp politiciens yi ba fu ñu xootee rek ñu dem fekk leen wala dii ak naa déedéet. Ñun li ñu ñor mooy lan? Liggéey réew mi. Waaw, bu liggéey jotee, élection bu jotee, nañ dem xoote ji, buñ paree pare nañ ci. Essayé nag dañuy ubbi suñ bëti di xool, ñu ngi leen di muuñal wax dëgg Yàlla, di xool leen la ñu indi si réew mi, ndax dañ leen amoon yaakaar bu rëy bu ñu amoon si ñoom, te ñu ngi leen di xaar di leen may patient nag ba léegi. Wax dëgg Yàlla xaardeeguñ, defaguñ dara, ñu ngi leen may patient pour ñu xool lan la ñu taxawalee Sénégal, lan la ñu indi Sénégal, ndax Sénégal dañu bëgg soppi xar xaram bu bees, Sénégal bu bees sax la ñu xaar si ñoom moo tax.
Donc gis nga Sonko woote le 8 tuddee ko Terra Meeting, ku jéggi tamit woote le 8 tuddee ko ñaxtu national. Ñaari woote yooyu lan nga jàpp ni moo ko waral ak ndax lu jaaroon yoon la?
Waaw, woote wooyu ñu man jàpp na ñaar yëpp woote politicien kese la, muy Sonko muy opposant bi, ñun ñëpp.
Yow boo ci doon dem ban nga ci tànn?
Non, man moom yaakaar man dew ma si benn, dew ma si benn.
Demoo ci benn?
Dew ma si benn, déedéet, ndax ñun ñëpp ay politiciens lañ. Seen i ku nekk da ngay xool ay business personnel la ñuy def, muy Sonko muy opposant bi, ku nekk da ngay xool nooy def ba gagné population bi yooyu noonu, te man yooyu new ma si. Man moom surtout laa xam, waaw, carte bi mbaye nga liggéeyal ma gis sama bët, mais ay wax ni ma ay wax rek configure ndax politiciens yi yàgg nañ fi ay ati at, ñu ngi ñuy wax, ñu ngi wax li ñuy wax defuñ ci dara. Moo tax ñun ay wax nii rek ñun essayé doyatuñu. Ñun li ñu wax, li ñu doy essayé toll nii mooy li ñu teg suñu bët. Te nag Sénégal lañ nekk, te ñu ngi dugg Sénégal bu bëri di génn, di xam nañ la xew si réew mi yëpp. Waaw, wax dëgg Yàlla am na jéego yu xamante ni état bu bees ñu ngi koy def, waaye am na yeneen yoo xam ne ñu ngi leen si xaar nag.
Xam nga ni Terra Meeting doo ko dégg di dem ay ñaxtu national.
Lu tax loolu?
Terra Meeting bokkul ak ñaxtu national. Seydina Ousmane xam nga ni bu wootee moom keneen kuy woote da ngay sonn rek mais doo am dara. Waaw, parce que ñëpp moom la ñuy déglu, moom la ñuy topp.
Opposition bi day boole seen doole de.
Opposition bi amuñu benn doole, dañuy naxaate rek. Li fi amoon jeex na léegi, li amoon jeex na. Opposition boo xam ne dañuy nax seen population rek, duñ leen wax mukk li am. Loo wax ñu ne la lii waxamu leen si dara, lii c'est technique, lii c'est nangam. Yooyu romb nañ ko léegi. Politique boobu amoon jeex na. Nañu changé ni ñuy politiquer wala ñu dem noppalu ji. Nañu changé façon bu ñuy politiquer, di wax nit ñi dëgg, di dox si dëgg, wala ñu toog dem noppalu ji, te xam ni léegi population bi pare nañ si loolu.
Ñoom dañ nee nañu fi mu toll nii 18 mois, 18 mois def ngeen ko te gisuñu benn résultat.
Ñoom ñoo bëggul gis résultat, mais ñun ñu ngi gis résultat. Réalisation yaa ngi am, nit ñi ku nekk li nga nekkoon boo si góorgóorloo yaa ngi ciy gis sa bopp. Amul ku siy liggéey si administration fin du mois jot fayu ñu la, wala ngay liggéey si secteur privé fin du mois ñu ne la dëkk bi amul xaalis duma la fay. Kenn déggu ko. Ñu leen liggéey ñu leen di fay, ñuy gis seen bopp. Ku doon toog nag sa kër ba fin du mois nga génn dem ñu jox la li ñu lay jox, yow yaay ñaxtu, parce que loolu amatul.
Loolu amoon na.
Waaw, yow am na fi ñoo xam ne daaw ñu xëy fin du mois ñu fay ko.
Fii ci Sénégal.
Bëri na fi ñaxtu bi ngay dégg nii yëpp, ñu ngi licencié, ñu ngi licencié, licencié ñoo xam ne tey dañ leen di fay te du ñu xëy.
Boîte yu bëri da ngay gis ñi ñoo xam ne dañ leen di fay, du ñu xëy. Léegi bu ko defee nag, bu ñu xëyee ñu dagg loolu, ñu bëgg a coow si mbedd mi, ñuy dàq nit ñi. Kan lañ dàq? Dàquñu kenn. Kuy liggéey kenn du la dàq, ku liggéeyul la ñuy dàq.
Loolu yaa ma ko wax.
Bëri na si dëkk bi. Ñaxtu bi ngay dégg yëpp loolu la. Toog muy dox moo jeex. Nañ jóg takk ndigg yi dem liggéey yi. Ku liggéey doo ñaxtu, kuy liggéey doo tala ñaxtu. Ku liggéeyul rek mooy nekk si dëkk bi di ñaxtu, day coow. Waaw, dëkk bi doxul, dëkk bi nii, dëkk musul neex. Indépendance ba léegi musul neex.
Bu lox loolu.
Musul neex. Duñu ay xale. Indépendance ba léegi musul neex, day tane rek. Jàpp.
Est-ce que tane boobu, est-ce que tane toll nañ ci tane boobu?
Dañoo bëgg jóge si tane boobu wér. Feebar da nga koy faj mu wér, mais doo ko laal mu tane rek nga bàyyi.
Nii nga fas yéene faje feebar bi dina métti de.
Dina metti départ, parce que góom buy doog a bees day metti, nga koy bomb di ko faj. Mais bu demee ba góom bi wér, nga fàtte góom bi. Góom bu ñuy faj la rek, nañu muñ lu metti li mu jàll, après ñu jàll si leneen. Sénégal neex, tegu si yoon, tegu si li mu war a tegu, waaw.
Gëm nga malentendu bi ngay dégg sénégalais yi di ko ruumandaat ci suuf diggante Sonko ak Diomaye, gëm nga la?
Diomaye, non, man moom personnellement gëw ma ko. Am na ñoo xam ne nag si la ñuy dox suba ak ngoon pour rek loolu am.
Ah.
Loolu rek la ñuy dox suba ba ngoon, loolu la ñuy dox pour mu am, mais dañuy sonal seen bopp. Loolu mënuñu ko am. Mënuñu ko am, dañuy sonal seen bopp rek. Sonko ak Diomaye dañuy sonn rek, mais mënuñu leen séparer. Démb gis nga démb ay Diomaye mooy As, As mooy Diomaye, di gëmloo seen bopp ni coalition Diomaye moo fal Diomaye. Coalition falu ko. Coalition boobu dañuy sóob rek. Ba ñu demee ba xam ne élection yi jot na, ñoom leer na leen ni kaar baa ngi dem, ñu daw lang. Daw lang moo leen ci boole, mais du ñoom ñoo ko fal. Faluñu ko. Buñ ko weddee na ku ne demal boppam. Législative bi wane na ko, ñi demal seen bopp ñëpp gis nañu. Pastef gis nañ li mu am. Pastef moo fal boppam.
Fu may dem moom ñëpp xam nañ ko, ñaxtu national, ñi ma dëkkal sax xam nañ ko.
Ñaxtu national.
Fa laa jëm. Ousmane Sonko kay moom wax dëgg Yàlla mënul woote ba ma dëgg fa sama tànk.
Waaw, sëñ bi, lan la?
Dama koo xalaatul.
Lu xew?
Waaw, parce que nit ku ne booy ànd ak nit da nga koy gëm. Man gëwuma leen.
Gëmoo leen?
Non, gëwuma leen.
Ñan nga gëmul?
État bi wax dëgg Yàlla, lépp lu ñuy liggéey gëwuma si dara. Liñ may wax sax mënuma koo gëm, parce que laataa ñuy yéeg dañ doon wax, bi ñu yéegee ñu continuer di wax. Mënoo nekk wax ba jël réew bëgg a continuer di wax ba yore réew, mënul ne. Réew mën nga wax ba yor ko, mais boo ko jëlee wallaay mënoo wax ba yor ko.
Mosul nga leen gëm wala da nga leen gëmatul?
Musuma ànd ak ñoom, ndax man teel naa la ne comprendre. Waaw, parce que gis nga sëñ bi, Yàlla du fay jëf bàyyi wax, déedéet, Yàlla jëf rek lay fay. Wallaay laa si man moom wax dëgg Yàlla teeraana mi dewuma teeraan mitin, yeble huma yebuwuma.
Kon nga ci
Wallaay yeble huma, parce que man mii la wax yow, gis nga temps yi, gis nga dégagement bi si dëkk bi nii fi nga ma fekk nii, damay voyager sama place. Barki Démo Ndiaye leen fa ñëw sakkaase ko, comprendre nga? Alal jafa nekkoon yëpp dañ koo jël. Est-ce que comprendre nga? Benn suur, barki Yàlla, li ñàkk foofu si xaalis kenn mënu laa wax ni mu toll. Te ñoom loolu duñ ñu ko jox, parce que ñoom ñoo noon bu ñëwee si réew mi xale yëpp danañ am liggéey, ba gaal yi sax kenn dootu si dem. Du ñoom ñoo waxoon loolu? Tey la gaal yi gën a bëri. Yow nga ñëw si réew yi, xale ya fa nekk dimbale woo leen ba pare di leen sakkaase. Est-ce que loolu lu jaadu la? Ah, loolu moom sawaay mooy loolu de. Man dewuma teeraa mi ten yëpp wu ma wax dëgg Yàlla.
Ñaxtu daal nga jëm.
Ba bul sonn, su ma mën a jël peuple bi yëpp ñu ànd dem foofu sax, fa lañ jëm.
Ñaxtu national.
Ñaxtu national rek.
Woote moo xam naa ne day gën a waxtaan ak waa parti bi ak njabootu parti bi, parce que loolu tax mu woote, parce que yàgg nañ bëgg a xaar yu bëri ñuy dégg yenn détails souvent ci mbedd mi, mais duñ ko bàyyi xel daal, parce que moom lu mu wax rek doy nañu, moom la ñuy topp.
Yan détail ngay yàgg di dégg?
Bon, day dégg souvent am ñuy wax naan xam nga Sonko Diomaye dañoo am problème. Ma ne non, loolu moom yaakaaruma ko. Waaw, aussi gis na am na sortie yi am démb, ma dégg Diomaye mooy As, As mooy Diomaye, yooyu duñ ko déglu.
Diomaye mooy As.
Waaw, As mooy Diomaye, dégg naa.
Kuy As?
Bon, dégg naa daal Abdourahmane di def benn sortie démb pour partem naan As mooy Diomaye, Diomaye mooy As, te ñun xamuñu lu Sonkoy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ñun loolu la ñu xam. Ñu yaakaar nag le 8 bu président parti bi ñëwee, moom président Ousmane Sonko taxaw, militant yi taxaw, dina leen wax loo xam dinañ ko dégg, parce que ñun lu mu wax rek loolu la ñuy def, loolu la ñuy jëfee.
Lan nga yaakaar ne bu moom lay wax révélation bu bees, lu yees?
Waaw, bon, comme fi toll waayu réew mi toll dina ko wax, parce que réew mi fekk na fi lu bëri loo xam dafa yàqu, yàgg na di ko wax.
Am ñu koy gëm, am ñu ko dul gëm, mais bañ demee ba ci biir, ñu bëri nangu nañ ne li mu doon wax am na. Kon tolluwaay réew mi dina jox lu bëri jafe-jafe réew mi itam bu amee, ñoom ñoo ngi ciy liggéey lu bëri parce que am lu bëri lu yàqu. Kon yaakaar nañ ne dina wax lu bees loo xam ne danañ ko dégg, ñun ñu ko topp bëgg ko, parce que day dalal suñu xel fu ñu toll, di ñu assuré, te heure bu ñu assuré li muy wax loolu la ñuy gis.
Ñaxtu national, opposition bi woote ko le 8 tamit en même temps, ndax jàpp nga ni ñaar yooyu tamit du tax doole Sonko wàññee ko tuuti?
Waaw, foofu moom yaakaaruma ko, parce que ñooñ di xëccoog moom, amul kenn ku ci mën a tolloog moom doole. Ñoom ñëpp moo leen ëpp doole, parce que yàgg nañ booloo ñoom ñëpp.
Opposition bi yëpp booloo nekk benn ñaxtu national.
Ñoom ñëpp buñ booloo lay ne stade du xaaj bay tolloog fa ñoom la ñuy nekk, fa ñuy daje ñoom lay ne stade moo ko ëpp fop, parce que sénégalais Sonko lañ jox bopp, moom lañ jox nopp.
Jàpp nga ni stade dina fees?
Non, damay rek dama keroog dama ne dañ ko doon defee ci biir stade bi, parce que parking stade bi ñun xajuñ fa. Dafa waroon daañu defee ko biir stade Léopold Sédar Senghor ci biir, parce que yaakaar naa foofu moo doon tane si ñun, parce que nit ñi xajuñ fële, day romb fees, xajuñ fële, fële moom kenn xaju fa. Moo nañu jox biir stade bi, lu fa la ko waroon defee ci biir stade bi. Ñun loolu moo nekkoon suñu mbëbët.
Man bu ma doon dem, man ci opposition bi laa jëm.
Opposition bi nga jëm?
Waaw.
Sëñ bi, lu waral lool?
Noonu ndax maanaam Ousmane Sonko la mu waxoon askan wi da cee deful dara. Réew mi dafa dëgër, dëkk bi dafa métti. Au lieu que Ousmane Sonko di nekk ci jafe-jafe askan wi, mais moom Omadou dem fay naan day woote ay meeting, ay meeting pour lan?
Mais xëy na bëgg waxtaan ak askan.
Non, waxtaan ak ay nitam la woo. Wax la askan wi de. Bu fekkoon ne moom da doon waxtaan ak askan wi, day dem ànd ak opposition bi ñu xeex intérêt général, mais moom intérêt boppam moo ko ñor.
Mais moom bu bokk ci gouvernement bi, di premier ministre, di ànd ak opposition.
Waaw, mais non, mais avant dara, peuple bi doole ji mu am, askan wi ñoo ko jox. Kon bu fekkee ne askan wi moom ngi woote, moom dafa war a bàyyi mitinam dem ci dem mooy askan wi. Loolu mooy yoon. Mais moom ay nitam la woo, xëy na moom dafa am problème ak Diomaye. Waaw, mais woote bi.
Am problème ak Diomaye?
Ah waaw, mais waaw, am nañ problème, ndax ku dégg Abdourahmane Diouf démb ni mu waxee ak la mu wax keroog, ci ngeen war a xam ne problème am na.
Problème am na, sëñ bi.
Problème am na.
Yaa ma ko wax.
Yow ma ne yow mi xam nga ne problème am na, xam nga.
Xaw ma ko de.
Xam nga lépp yow. Xam nga lépp, problème am na. Ousmane Sonko ko daal, bu fekkee dëgg moo nekk yàlla, la ma waxoon askan wi, maanaam day defu dara, day defu dara moom. Bu fekkee dëgg rek moo nekk yàlla, ku wax te yàlla rek tax, xam-xam ne dëkk bi dafa métti, économie baa ngi nii dara doxul, réew maa ngi nii ñëppay jooy. Kon Ousmane Sonko ñun fañ ko doon xaar mooy maanaam jafe-jafe nga askan wi ñu ngi koy dund, mu ñëw saafara ko.
Man Sonko laa dem.
Sonko ngay dem?
Waaw.
Lu wax loolu?
Waaw, loolu ah moo ñu ko jaral. Waaw, di boobu ba léegi ñu ngi xeex ndax moom. Waaw, kon bu fu mu woote dañuy dem quoi.
Donc bokkuloo Sénégalais yi xaddi?
Non, dama xaadi xaar, teel na. Dafa teel xaar.
18 mois.
Loolu du dara, loolu du dara, xaat dafa teel. Après rek léppay mat. Waaw.
Donc yaa ngi waaj le 8.
Pare naa ba pare.